IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
A baax di leen wax nag dal leen ak jàmm ci xibaaru bésu tey bi yemook samedi 25 ci weeru mai atum 2024. Ñu fas yéene ko doore ak coowal yoon. Mu nekk nag coow boo xamante ne dafa dox ci digg actrice bi nga xamante ne moom mooy Dieynaba Tall bu série Bété Bété ak ki nga xamante ne moom la ñu duppee tiktoker bi di Serigne Modou Diop, ñu koy dàkkantale Negro Raffiné. Moom mi le nag di Negro Raffiné, jamono jile dafay jaabante fa nga xamante ne moom mooy tribunal ak këram. Li ko waral di plainte boobee nga xamante ne Dieynaba Tall daal dina koy porté. Mu nekk nag coow boo xamante ne dafa defoon ab vidéo daal di ciy def actrice wala sax célébrité yi nga xamante ne dañuy def BBL. Mu nekk nag ab chirurgie esthétique boo xamante ne dañ koy def ngir yokk li nga xamante ne moom mooy seen hanche ak li nga xamante ne moom mooy seen yeneen i cër yoo xamante ne dañ koy yokk ba daal di am ay formes yu généreuse. Loole nag mu tuddoon ci ki nga xamante ne moom mooy Dieynaba Tall mi lee nekk ci série Bété Bété. Dieynaba Tall ba coow la dooree, ki nga xamante ne moom mooy Negro nee na jot na ko envoyé ab message ba noppi daal di koy supprimer. Ca gannaaw ba nag Dieynaba Tall ca la ko porté plainte. Nee nañu nag mbir moomee jamono jile mu ngi ci loxoy tribunal flagrant délit bu Ndakaaru, ndaxte nag coow la boo xamante ne jamono jile tribunal bu Ndakaaru moo koy atte ba mu janoo ñi nga xamante ne ñoom ñooy attekat ya. Moom tiktoker bi di Serigne Modou Diop, ñu koy dàkkantale Negro Raffiné, dafa daal di nag jégglu ca mbir ma. Ca gannaaw ba nag ci la kii di Dieynaba Tall daal di nag jëndee ab plaintam, daal di ko nag retiré. Mu nekk nag loo xamante ne terewul mbir ma jamono jile mu nga ci loxoy procureur, moo tax nag dañ koy topp ba mu jeex. Talaata bi ñu dëgmal lañu leen nag fas yéene àtte fa nga xamante ne moom mooy ca tribunal. L'Observateur mi joxe yile xibaar nee na nag Dieynaba Tall li nga xamante ne moom mooy plainte mu ngi ko déposé woon fa nga xamante ne moom mooy ca division spéciale bu cybersécurité. Mbir moomee nag jamono jile ñu ngi koy topp. Nee nañu nag ba ñu dégloo ki nga xamante ne moom mooy Serigne Modou Diop di tiktoker bile, ñi nga xamante ne ñoom ñooy àttekat yi dañ ko daal di mujj nag jébbal dossier boobee procureur. Jamono jile nag daal nañ koy may liberté provisoire, maanaam bàyyi ndëgandiko laata rek muy janoog ñi nga xamante ne ñoom ñooy àttekat yi ca tribunal grande instance bu Ndakaaru. Mbir moomee nag ñu jàpp ko talaata bi ñu dëgmal. Wàllum politique, ñu wax ci décision bi nga xamante ne Amadou Ba fas yéene na ko jël, moom mi fi nekkoon ministre jamono ko Macky Sall, kit candidat malheureux ci élection mars 2024 yu ñu génn. Nee nañu nag Amadou Ba mile ngir nag avenir am ci wàllum politique fas yéene ñooñal dafa jëlub dogal fas yéene nag génn ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi lee, génn it ci li nga xamante ne moom mooy parti bii lee di APR. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yoo xamante ne L'As yéenekaay biral na ko ci bésu tey bi, nee nañu nag yooyu xibaar parlementaire bi nga xamante ne moom mooy Cheikh Oumar Sy moo ko daal di xamle. Amadou Ba fas yéene naa janoo xibaar yi, Cheikh Oumar Sy jiitu na ko ca xibaar yooyee. Nee na nag dogal bi lee la fas yéene jël, maanaam rek jóge fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu APR. Jàpp na ne nag Amadou Ba bu jóge wul ci APR, li nga xamante ne bëbët na ko bëgg ko ci wàllum politique du ko mës a am. Nag dafay wéy di nekk numéro 1 ci li nga xamante ne moom mooy kujje politique gi. Amadou Ba ay responsabilité yu am solo la ñu ko joxoon ci nguurug Macky Sall. Jamono jile mu ngi def kim kàttanam ngir waajal li nga xamante ne moom mooy élection législative yu ñu dëgmal. Mbirum boroom ñaari tur dafa dekkuwaat fii ci diwaanu Sénégal gannaaw rek doomu France bile di Jean-Luc Mélenchon bu mu fi ñëwee ba léegi. Visite boobee nag jur na coow lu bëri fii ci diwaanu Sénégal. Tax na nag ba Assemblée nationale ñu bëgg a xoolaat loi bi nga xamante ne dafa criminaliser woon mbirum góor jigéen. Député bi nga xamante ne moom mooy Abdou Bara Dolly daan nay nag addu ca mbir moomee, moom mi lee nekk vice président bu groupe parlementaire bi ñu duppee Liberté, Démocratie ak Changement. Nee na nag bokk na ci signataires yi nga xamante ne jëloon nañu ab dogal taxawal bile projet, ba tax na sax gën na ci dëggal boppam ne nag li ni mel dañu bëgg ñu xoolaat li nga xamante ne moom mooy loi yi mu gën a sévère. Jàpp na ne nag liggéey bu am solo bi nga xamante ne mu ngi ci feggoog kuréel yu mel ne Ànd Sàmm Jikko Yi ak ONG Jamra tax na nag ba xeexam ci mbir moomee gën a fës. Te jàpp na ne nag proposition de loi boobee dañ ko war nag gën a safal. Ay xibaar la yoo xamante ne L'Observateur yéenekaay moo ko fësal ci bésu tey bi. Cheikh Bara Dolly taxaw na temb ngir nag ñu gën a yokk daane jëm ci mbirum borom ñaari tur yooyee, te loole nag nee na ay bés yu ñu dëgmal fii ci diwaanu Sénégal dinañ ko ci dégg. Àllarba bi ñu génn, le maire bu Médina di Bamba Fall doon fêté li nga xamante ne moom mooy anniversaire am fële nga xamante ne moom mooy ci centre culturel bu Douta Seck. Foofe nag artiste bi di Wally Seck la woowoon ak groupe am ñu assuré li nga xamante ne moom mooy boobee ambiance. Seck nag ca daje moomee am na ay doléance yu bëri yoo xamante ne daal na ciy déggoo ak maire bu Médina bile di Bamba Fall. Bëgg na nag mu daal di jël ab rue duppee ko waajuram bu góor boobee doon yoo ci turu Thione Seck, duppee ko it li nga xamante ne moom mooy kër googee di penc mi. Ba tey.
Wally Seck yemu ca, nee na itam bëgg na ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour nekkin Mbaye Dieye Faye ñu daal di leen naan nag duppe ay ruy fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Médina. Yooyu xibaar nag Les Échos yéen kaay moo ko biral ci bésu tey bi. Nee na nag Wally Seck wéyal na soirée ba ca na mu waree, assuré bu baax a baax ambiance bi, waaye nag jot na profito feggoo ak maire bu Médina bile ngir nag mu daal di nag jël yooyee dogal. Ndax Bamba Fall dina jëfe yooyee ndigal wala sax yooyee doléance nga xam ne Wally Seck daal dina koy sàkku? Lu ci mën a am daañu leen ko dégtal ci seen chaîne bi nga xam.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.